Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum ami internet Univers TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission dina ñëwaat ak yéen ci beneen ndaanaan fii ci Almadies 2, fekk si Serigne Moustapha Ndour, di jànkatu xasida, di ndaw loo xam ne Serigne Saliou woo ko yar, li nekk ci moom moo ko ci def. Ñu jox ko kàddu gi mu nuyoog mbokk taalibe ñu woyal waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Xaadim, maa ngi lay fay, di la siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di am kontaante bu baax a baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ci Univers TV, di ci am kontaante bu baax, di siyaare sunu mbokki dongo yi nga xamante ne ni ñoom lañ ko àndal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, barke xasaayid yi.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Comme ni ñu dooree rek la ñuy duggee ci waxtaan wi. Jànkatu xasida, ñu xamoon la ci jàngum kuréel, nga bokk ci ndaw ñi nga xam ne sëriñ bi da leen daan woo di leen jàngaloo. Tey ñu gis la nga jóge fa génnewaat ci beneen facette, mais balaa boobu ci njàngum kuréel bi.
Waa njàngum kuréel mi ne bañ nekkee ci daara ji, Yàlla daa dogaloon ñu doon ñu ci yar, ndax daara ji moom loolu moo fa nekkoon. Ñu tegoon ñu ci ay loxo, muy sëriñ Ousmane Lo. Maa ngi profité di ko nuyuwaat moom tamit, di ko siyaare bu baax a baax, ndax moom moo def ci ñun xasaayid yi ba ñu mokkal ko, mën di ko jàng ba nit ñi mën koo dégg. Biñ jógee ci loolu it, daal di waññeeku delluwaat ci tool yi, ñëw Touba Refane. Ci lañu commencé dugg ci njàngam aw mi, di ci yëngu, di ci roy Sëriñ Xaadim Gueye. Waaye teewut njàngam kuréel mi ba tey dañ koy topp, ndaxte cosaan la ci ñun daal, loo xamante ne ni mënuñu koo fàtte, mënuñu koo ginnaawal, ndax Olof Njaay day wax naan kuy fàttali la fal lu nekk sax folleeku day yomb. Moo tax daanaka ñaari yëpp day ànd di dem rek, bëgguma benn bàyyi morom mi daal, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Njàngum kuréel mi moo waral yëf yi nga doore ko ci daara ji, ba tey nga dugg ci njàngum aw di ci roy Serigne Khadim Gueye. Lan moo la inspiré ba nga xëy rek tàmbalee roy Serigne Khadim Gueye? Sa cofeel la ci moom wala lan la?
Waaw, Serigne Khadim moom, wax dëgg, ba may nekk ci daara ja la nekkoon ci sama xel. Nekk na loo xamante ne ni sama bëgg la woon avant may jóge ci daara ja. Doon it loo xamante ne ni Yàlla moo ko dogal, ndax xasida yi moom kenn ku ci nekk waar wala sëñ bi di bayloo rek, waar woowu nga ciy bay, ndax kenn ku ci nekk suwaa bi nga am ngir di dox ci waar woowee, Yàlla mën naa dogal nga bañ caa am ak avancé, am suwaa boo xamante ne ni foofu la sëñ bi bàddil pour nga war caa jaar ba nit ñi mën laa dégg. Loolu laa jàpp ne moo waral li nii tey. Waaye ba may nekk ci daara ja ci laa am bëgg-bëgg di ko roy. Ba daan nañu Ousmane Lo sax daawut bëgg ñun ñuy jàng njàngi aw ngir di fiire njàngam aw mi ak njàngam kuréel mi. Waaye loolu ci la Yàlla dogale bañ fa jógee, mu doon sunu bëgg ba tey jii nii ñu ciy wéyal nii, incha Allah.
Dañ cee toppoon ci ginnaaw kenn di ko aw, ku mel ni Serigne Khadim Gueye mi ngay roy, wala da ngaa xëy rek jël sa yoonu bopp? Ak li ngay roy Serigne Khadim Gueye, am ngeen ci ak déggoo wala?
Waaw, Serigne Khadim moom, wax dëgg, man awuma benn jànkat nag moom. Comme njàngam aw boo bëggee kii, tarbiyewu ma ko ci kenn. Li ma tarbiyewu ci am njàng mooy njàngam kuréel. Njàngam kuréel moom tarbiyewu naa ko, daj naa ci lu metti yoo xamante ne nii ngir comme bu fekkoon ne lu beneen façon la ñu ne entraîné nañ ma ci ba ma xam ci lu baree bare. Waaye njàngam aw moom ndimbalal sëñ bi moom ma ci fekk si rek, maanaam ñu koy def di ci am ay kii, waaye topp ma ci ginnaaw kenn di ko tarbiya wala di ko jàng, waaw.
Ngay jàng ay tànt yu mag comme ni ko ñoom Serigne Khadim Gueye ak ñoom Serigne Abdoulaye Diouf di defee, maa ngi leen di nuyu à part. Fan nga tàmbalee, ban xasida nga tàmbalee, yëg-yëg boo tàmbalee pour jàng njàngum aw?
Waaw, bi ma jógee ci daara ji nag, doon naa jàng Sëñ Siise.
Bi ma jógee ci daara ja, Sëñ Siise laa njëkkoon di jàng comme ni ma ko doon defee ci daara ja.
Nan nga ko jànge woon? Daaj ko ma xool.
Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaisatuni kulla ma ayni. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaisatuni kulla ma ayni. Faqultu hasbi ya rabbi waktafaytu bihi wala surad ya xayra al-ilmi waddini. Wala suarju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Comme noonu lañ ko doon kii rek ba xasida gi jeex.
Waaw, lii neex na de lii. Auditeur Univers TV yi, xam naa seen xol tooy na. Émission bi demagut fenn, dañuy doog a door. Tey ngeen dégg lu doy waar. Sëñ Moustapha, nga dugg ci njàngum tànt comme ni ko ñëpp di waxee. Ku xam njàngum tànt xam ne li mu laaj day bari, awukat yi ak yu demee noonu, bari na risque de.
Waaw, xanaa di sant rek, di profité wàll di siyaare mboolem ñi nga xamante ne nii damay ànd.
Sax am na ñu ne ma da nga ami taalibe, est-ce que dëgg?
Déedéet, ay taalibe moom amuñu ko moom. Wax dëgg, ñun moom ay dong lañu rek. Wax dëgg, bañ jógee ci daara ji ba tey it dañuy wéy di tarbiya ba tey. Maa ngi profité di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci xasaay di siyaare jëwriñ ji muy Sëriñ Moussa Faye.
Mooy sa paa boobu la gëm rek ak laa gëm.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, te di ñaan Yàlla dëgëral diggante bi bu baax a baax a baax. Macha Allah, ndax lii nekk na loo xamante ni su ñun mën naa ne fuñ ci àgg rek ak luñ ci am lu nekk, dongoy Sëriñ Saliou yi ñoo ko def ci ñun ak ndimbalal sëriñ bi. Njàngam aw nag, wax dëgg, bari na ay risque lool. Waa, ndax fu ne nga ciy dem, ci dëkk yu ne nga ciy demit, te dëkk boo ci dem daanaka doo fa xam ku dul ko la fa yóbbu. Yu mel noonu bari na ay risque daal yoo xamante ni ñu ngi ko ci jànkuwante.
Cheikh Diop Mbaye nee na ma day tëdd ba guddi di gént yu garaaw, te day dem ci dëkk boo xam ne maanaam du fa xam kenn moo koy indi. Yooyu mi ngi lay dal?
Waaw, yooyu moom dal ñuy dal lu baree baree bari moom, ndax léeg-léeg nga dem ci dëkk boo xamante ne nii, ndax da ngay dem jàng fu mel ni Ndakaaru, nit gis la fa ne la: "Yow de dama bëgg nga ñëw sunu dëkk jàng fa." Comme yu mel noonu, te xamut fi nga dëkk, yow tamit doo xam fi mu dëkk. Léegi noonu ngay def, mu lay tegtal ba nga àgg ca dëkk ba, moom dong nga fay xam. Daanaka bari na ci yoo xamante ne sax boo demee doo ñemee dugg ci néeg wala doo ñemee nelaw boo tëddee. Yu ci baree bari daal moom danga ko ciy jànkuwanteel moom ci mel noonu. Waa, ay awkat moom, ñi may awul ñëpp nag, mën naa ne génnuñu suñu dëkk Réfane nga ma dëkk, mën naa ne génnuñu fa, ñëpp ay mbokk lañu. Bu ma jógee, mën naa ne ñi may topp ñëpp, ñi samay rakk lañu, ñi samay mag, ñi baay la ñuy doon ci man, ñi doon samay doomi nijaay, comme mbokk gi noonu ñoonu la ñu kiyee. Waaye aw ma awkat yoo xamante ni dañoo génn, nga xam ne bu ma leen soxlaa damay jël oto di leen jëli wala yu mel noonu. Naka ñëpp rek, bu ma leen soxlaa dañuy dox ñëw ci kër gi, daal di dem. Waaw, daal di am ci tànt waa, incha Allah.
Ginnaaw loolu sa Moustapha, ba tey yaa ngi roy Xaadim Gueye, waaye est-ce que génn nga sa daaju bopp boo xam ne tey moom lañ la xamee?
Waaw, loolu nag moom ba tey ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo.
Mën nga ñu cee mosal?
Waaw.
Na ñëw.
Sana ilahi bil munajati wa abadan akhnayati anati. Sana ilahi bil munajati wa abadan akhnayati anati. Dala haliyal ulama wal awliya Man la yasal al quwwati wal awliya.
Doy na balañ laa pirate. Jàngkat yi ku génne lu bees la ñuy bañ, te dañuy seetaan Univers TV Info, ñu àdduna bépp a koy seetaan, ku génne lu bees la ñuy bañ. Saliou, Moustapha, man Moustapha ak Saliou dama leen di jaawale rek.
Bari nga ci
Cey Yàlla, kenn xamul lii lu mu doon. Daa mën a jàng, macha Allah, damaa daane. Ah, nga jóge ca loolu lépp ba tey yaa ngi ci biir njàng mi. Dakar da damaa xëy rek dégg la Dakar. Lan moo la indi Dakar?
Waa Dakar moom dama, waaw, loolu de moom am na moom, ndax bi may ñëw Dakar daanaka mën naa ne comme yëngu dem di liggéeyi bokk na ci li ma andi Ndakaaru. Waaye lépp daanaka dama ko bàyyi ci xasaayid yi. Waaye dafa jamono dafa toll foo xamante ni yëngu mënta ñàkk. Moo tax ñu boole xasaayid yi ak di yëngu. Waaye lépp lu nu jàppit, bu ñu xasiday wooye dañuy bàyyi loola dem wuyu ji xasaayid yi. Waaw, buñ ca paree daal delluwaat ci yëngu ya.
Am nga manager wala amoo manager, comme ku la soxla fu muy jaar?
Waaw, ki ma soxla moom, bu fekkante ne ni dal ma soxla, ki nga xamante ne ni mooy njiitu daayira bi, mooy njiitu kuréel bi, boo ma soxlaa kooku ngay jokkool.
Maanaam mooy sa taalibe yi may wax rek.
Waaw, lépp loo xamante ne ni war na ci suñu diggante ak yow, moom moo cay dox. Waaw, moom wàllu googu moo ci dox ba mu sotti moom. Su boobaa ñun dañ naan aw leen fee ñu aw fee, bu ñu dem leen fee ñu dem fee.
Avant corona bi dégg naa fees ngeen del ak programme, corona bi ñëw, avance yi nga jotoon a lekk nag ci corona bi noo def ak moom?
Ah, loolu de moom wax dëgg, xanaa ñoom ñu jéem koo comprendre rek, ndax kenn ku ci nekk Yàlla ak dogalam, jaam ak sababam, ndaxte li ngay bëgg na fekk Yàlla di la ko bëggle.
Ñaata avance nga lekkoon?
Ah, noonu nañ bàyyi noonu rek, nañ bàyyi noonu rek. Bari na programme yoo xamante ni daal moom jëloon nañ ko ci te doon ko waajal, surtout mois de mars ak avril, ndaxte foofu yëpp daanaka ba ne koor gi di jeex ay programme la woon yoo xamante ni dañ ko waroon di dañ koy doxal chaque at. Waaye bi feebar bi ñëwee lépp dañ koo teg ci suuf. Ba tey jii nii bari na programme yoo xamante ni ci waxtu wi dañ ko waroon di doxal, waaye loolu lépp li fi nekk moo ko gàllankoor. Ñu ci sant moom kay, bu fekkente ne ni kii bi jàll na, ku bëgg rek boo aneeree bés bi ñu daal di koy taxaw, incha Allah rabbi.
Kon daal yaa ngi koy programme, ndax yaa ngi programme dugg studio génne cassette ak yu mel noonu, est-ce que yaa ngi ciy am ay mébét?
Waaw, loolu jamono jii nii moom ñoo ngi ciy liggéey nag. Ba fi may wax ak yow nii ñu ngi répété cassette boo xamante ni maa ngi ko bëgg a génnee ci màggal Tuubaa gi, incha Allah rabbi.
Mën nañoo xam ban studio nga dugg, ndax man studio yi àdduna bépp xam naa leen léegi.
Kii demaguñu studio nag, dañ koy répété gun nii nii rek pour bu kiixee ñu soog ko yóbbu studio, incha Allah rabbi.
Dañ ci way Sëñ Saliou wala dañ ci way dongo yi?
Waaw, dama ko préparé woon nag comme njàngam aw personnellement nii rek, bañ ko kii waa, waaye bu ñu kiiwaatee beneen bi ci topp ci laa ci bëgg a def boo xamante ne nii naa ci woy Sëñ Saalihu ak ñi nga xamante ne nii da leen a defar ci daara ja ñu nekkoon jëwriñu mag yi. Ñooñu yëpp maa ngi koy waajal bu baax a baax daal, incha Allah.
Ndeysaan, Sëñ Moustapha, pareeguma ak yow, damay ñëw nga tàggoo ak mbokk taalibe yi, wax sa ay dernier mot, wax fi nga xam ne nii fa nga bëgg ñu jëm fa ak yow, incha Allah ñoo ànd ceeg yow. Waaye balaa looloo, sama loxo ndeyjoor Serigne Saliou dafee nekk, Serigne Saliou ko yar, mu nekk dongo tarbiya, moom it di jànkatub xasida, di yëkkatikatu kuréel. Ah, mais nag man àdduna bépp nee nañ ma daa bëri pësteef, waaye man ku saayre la. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi delloo nuyoo bu baax, dellu ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonente bi, sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Saliou bu baax a baax. Di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñu ngi lay fay, sëñ Xaadim, bu baax a baax a baax.
Comme ni ma ko waxee rek, ngay jàngkatub kuréel, bokk ci kuréel bi nga xam ne nii tey mooy kuréel bu mag bi. Foog naa yaa yor mbiru daajkatub xasida nga.
Waaw, ñun de xam nga comme njàngum xasida bi ñuy nekk ci daara ji lañ ci sëñ Saliou daañu ci tàggat. Ndax sëñ Saliou dafa am nu muy yare noo xam ne nii bu ñuy nekk ay ndaw di nekk ay tutànk, bu ñu ñëwee ci daara ji lañ ñu xirtal ci njàngum xasida. Ndax daara yi, yow nekkoon nga ci daara ji, xam nga ni muy demee. Bu ñu xasee julli timis.
Kuréel yëpp dañuy taxaw lu mat 15 kuréel, kenn ku ne taxaw benn côté di jàng li kii di jàng ak li kee di jàng doon benn, waaye teewul kenn ku ne li nga war a jàng da nga koy jàng. Te kuréel da ngay dégg sax seen njàng dañuy dugalante, waaye kenn du ci yàqal kenn. Loolu nag xarañu sëriñ bi la ak defaruk sëriñ bi. Léegi nag ñun foofu lañ ci leen nàmpatale ci loolu, di commencé di ci nab nabi par ndànk par ndànk. Bi ñibbisee Dakar nag, nekkaat ci yitte àdduna, nekkaat ci, nekkaat ci, waaye teewul nag ñu nekkaat ci daayira bi di góorgóorlu, di nab nabi par ndànk ndànk. Ci leen waxaat naan ne nag yàlla na ci daayira bi ñu am kuréel goo xam ñu nekkoon ci daara ji pour ñu lañ amoon ci daara ji mu bari nax saay, ñu yeesalaat ko. Biñ ko yeesalaatee nag, àndeeg suñuy jëwriñ ku demee suñ Moustapha Diaw, jamono ji moo nekk doxal ak suñu Ousmane Lo, di ñaan suñ borom defal ko tawfeex ba mu ñëwaat ci liggéey bi, gën ñoo jàppale bu baax, ndax dañoo soxla teewaayam bu baax ci liggéey bi. Noonu daal lañ dugg ci xasida yi, di nekk si am ndongo lu ndaw nag, bokk ci kuréel gi ñi nga xam ne ñi daanaka ñoo ci gën a ci ñi dàq bokk ci ñi diglu daal ci lañ bokk. Waaw, xam nga ñun tamit da kuréel gi, boo gisee waa kuréel gi ñëpp dañuy nekk, am na koo xam kii dañ koy jàngaloo daaj, kii daajkat la, kii dañ koy awloo. Man nag Yàlla dafa dogal koo xam ne doon koo xam ne nii damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo wax ñu duñ daaj, bokkuñ ci ñuy daaj. Lu ñuy man la nag, waaye doonu ñoo xam dañuy doon ay daajkat, waaye lu ñuy man la, namp nañ ci ñu lépp, waaye dañ ñu wax ñuy féetewoo rek, yow buñ daajoo ñu aw, ñu jàng mu jaar yoon. Noonu moo tax ñu bokk ci ñooñu lañ bokk ñun, waaw.
Kon ni ma ko déggee, sëriñ bi dafa am ñoo xam ne ñoo yor wàlluk daaj, am ñu yor wàlluk aw. Sëriñ Saliou mii ci sama loxoom ndeyjoor ci ñu yor wàlluk aw la bokk, waaye am na ci pësteef lool. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj nooy tàggoo?
Waaw, di sant Yàlla, di santaat bu baax, di sant suñu jëwriñ bu baax, sëñ Galas mi suñu ginnaaw, ndax buñ gënee ñeme liggéey bi, ginnaaw Yàlla moom la. Te liggéey sëriñ bi tamit dañ ciy soññee njàngum xasida mi, surtout njàngum xasida mi, ndax sëriñ bi mooy xasida, ni ma ko mën a waxee, mooy xasida. Te Sëñ Saaliw da ko fonkoon. Te jamono ji tamit maa ngi am na benn kii Sëñ Saaliw bi may déglu bu bari, bëgg naa nit ñi di ci gën a bàyyi xel, ndax lu am solo la. Barki dem rek maa ngi koy dugal istat, waaye Sëñ Saaliw bi muy wax ne Sëñ Tuubaa nee na woon jëmm ju ne suñ borom taqale nag ñaari biir. Waxam jooju dafa doy waar, waaye jamono ji daana moo tax ñu koy wax, ndax jamono ji ndaw ñi ñii dañoo dugg ci njàngum xasida mi ngir culture, ñii dugg ko ngir man di photo ak di def ay kii, ñenn ñu ne niñ ci duggee. Te liggéeyal sëriñ bi du ay caaxaan. Bu ñu ci nekkee nañ xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi, buñ ci noppee nekk ci leneen, waaye nañ xam ne liggéeyal sëriñ bi mooy priorité àdduna, mooy suñu ndimbal tey, mooy suñu ndimbal ëllëg, mooy suñu jàmmi tey, mooy suñu jàmmi ëllëg. Waxi Sëriñ Tuubaa jooju nag da war na tax taalib bu ne di gën a góorgóorlu. Kenn ku ne mu ne bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk, nay say yitte. Kon nag ñun buñ toogee fii ñu naan sëñ bi nee na ñun moo ñu yoral àjjana, moo ñu yoral alaaxira, moom bu yow ñu war a tiit, noo xam ne comme sëñ bi nii la ko waxee ne Sëñ Tuubaa ko wax, bàmmeel loo fa deful doo ko fekk. Kon ñun war nañoo gën a farluwaat suñu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, rawat na surtout ñun ndaw yi saalixaat yi, ndax jamono ñëpp naan Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw, te des noo xam dëgg-dëgg kan mooy sëriñ bi. Léegi nag ñun ñiy ñaanal ñëpp ñu gën a boolewaat, gën a nekk benn, gën a di xàccandoo, di doorandoo, wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye, di dongab tarbiya, nekk ci ndaw ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen yaral boppam ci loxoom. Sëñ Moustapha, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax rek, di sant Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Yàlla dolli ay leeram, taas ci barkeem, di préféto di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak tawféex, ndax lépp loo xamante ne dafa nekk suñ jëmm yi rek, yéen lañu Serigne Saliou boole ngeen koy def ci ñun. Di jël cant gi ak ngërëm leeg lépp di ko teg ci loxo jawriñ Galas Ndiaye, mu wàcc ci mbooleem dong yëpp, bàyyiwuma kenn. Serigne Saliou Ndiaye, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu kàddu yi, macha Allah, am na solo lool, ndax li nga wax jar naa bàyyee xel bu baax a baax a baax. Di la siyaar bu baax sëñ Xaadim, yow tamit di am kontaante ci liggéey bi, am na solo lool, macha Allah. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawféex.
Ku la bëgg a jot, ban numéro la lay jotee tey? Ku la bëggoon a jot pour nga yëngul ko, ci yan numéro la?
76 297 47 41 wala mu jël 78 592 05 17 mooy sama numéro.
Kon ñoo ko déggandoo, mbokk yi amee internet Univers TV, sama caméraman Amad la. Waaye bala maa dem, faaw ma jox jëwriñ Serigne Galas Ndiaye kàddu gi mu defal ñuy ñaan sànnu ci donte ñaari baat la, ndax tey bu lii amee moom la. Jàmbaar la joo xam ne nii tey bi muy Bi mu mettee la fi nekk, teete gone yi ba ñu mënal suñu bopp tey. Tey bu ñu amee fi tuttee micro, jëmm ji toog la. Serigne Galas, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi siyaar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak sëñ Cheikh Saliou Mbacke ak seen rakk yu baax yëpp rek. Ñaanal liggéeyal bi ñu leen seen maam bàyyeel leen, ñoo am ci lu kawe seen jort, fuñ ko bëgg àggale ñu àggale ko fa. Ñun tamit comme ni ñu ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla ci liggéey Serigne Saliou képp lañ nekk, di si yëkkati di ci teg moo kuñ ko mën a àndal rek, comme ni Alxuraan ni mu ñu waxee, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, di jaam suñ borom rek ba duñ ci mën a fekk, duñ ci ba dee fekk ñu ci rek. Te bi Alxuraan waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, moom la sëñ Saliou mi doon leeral ne sëñ Saliou dañoo waxoon ne buñ fàtte suñ ñaari biir, suñ biir bopp ak suñ biiru bàmmeel. Suñ biir bopp bi bu ñu yitteel, ndax la ca jëm Yàlla moo ñu ko fàggul te dañu ko defal. Suñ biir bàmmeel nañ suñu yitte, ndax luñ sa defal duñ ko fekk. Kon nag maa xamilatu min xayrin muhdaran wa maa xamilat min sooyin, loolu Alxuraan wax. Loo ca def ci yii rek waagee da nga ko fekk mu jiitu la fa. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah, lépp loo jiitu ci yiw tajidoo indallah, da nga ko fekk ca Yàlla. Huwa xayran sax, Yàlla nee na loolu moo gën a màgg wa asma ajal, moo gën a màgg fay. Lii nag dafa bokk ci yi nga xam se ni nii lañ ko daan laale buntu daara ja, di ko toog di ko waxtaane, lañ sëñ bi daan digal dañ ñu nekk ca la ñu daan tere ñu fas yéene di ko teet. Te alors sëñ bi nee nañu wala tatruku takraaran fi ma hafizto wa man taraka takraaran laa budda an yansa. Kon lii nafar la ci lu ñu sëñ bi daan digal ñu koy def. Nafar la, loo bàyyi bàyyi nafar da nga ko fàtte. Kon nag maa ngi sant ñëpp ñu jàppaat daayira bu baax, jàppaat tamit njàngum xasaayid mi, njàngum xasaayid mi, durus mi, njàng xam waaye xasaayid yëkkat mi, rawatina kuréel yi. Kuréel mu wax dëgg Yàlla kenn du ko war a mën a fàtte dem, te tabax boo mën a gis mu dem it fondement ba dëgër, te kuréel mooy fondement daara ji. Ña ngi siyaar ñëpp di leen nuyu, di ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak ay xéewal yaatu yaatu. Seen këru liggéeykaay bi tamit Univers TV, Univers TV, Yàlla na suñu borom def ko muy kër yi gën a kawe.
Amiin.
Su àdduna, parce que man tam wax dëgg Yàlla damaa mën a far, man lépp lépp al aqrab awlaa la arab wax, gën a jege gën a yey. Gannaaw yow ne yaa bokkoon suñu nekk ci nag, ñu ngi ñaanal bépp kër bu mu mën a doon rek bii Yàlla na ko tiim. Barke Serigne Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf Amath, jërëjëf mbokki ami internet Univers TV, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di amaat mbégte fii ñu ñëwoon tey ci Almadies 2, fekk si woon suñuy mbokku taalibe. Fii émission bi bu yàgg lañ ko waroon a def, mais gis nga tey la ko Yàlla dogal ñu ñëw def si ko fii, ñi nga xam ne ñoo bokkoon ngeen keppaar. Waaye ñi ngi sant ñëpp, di nuyu gaay yi ma fi fekk ñëpp, jëwrin Galas Ndiaye comme niñ ko waxee, fekk naa fi ñoom jëwrin ndigal ay gaay yëpp, du ma fàtte ku lim da ngay jum, waaye kenn du sama waa ji Serigne Saliou Ndiaye ci ma.
Kon nan koy ñaan ci xewalam mi baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon gaay ba saabu ya incha Allah dana ñëw bu soobee Yàlla la 15 août. Jërëjëf Amath, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.